Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yéen ñi suivre seen groupe Khelcom communication, ñu ànd ak yéen ci édition 2021 di xel mbàccum Xelcom ak Lagan Daaru Salaam Maodo. Tey jii ñu nekk fii ci nag ci Xelcom, ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Salih moo ko dénk donga tabe Serigne Saliou yi, ñu ànd jeg soppe Serigne Saliou yi, ñu koy amal ci bànqaas yëpp ci biir Xelcom. Waaye naka noonu ci liggéey yi bépp daara boo xam ne Serigne bi digle na fa am mbàcc ak jëri. Tey jii ngeen gis donga tarbiya Serigne Saliou yi depuis alxames ba léegi ñu xëy ci biir dëkk yi, fasanti ko yi, bitim réew, biir réew, fépp digg ci biir liggéey ndigal li nga xam ne mooy mbàccum Xelcom édition 2021. Tey jii nag ñu ngi ci bànqaas bi nga xam ne mooy Majmahun Nurayni FMNT, di Majmahun Nurayni bu Touba, ci njiital Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane. Kon mbokk, tey ngeen gis noonu, incha Allah dañ leen indil interview yu am solo ci biir liggéey bi, ci jëwriñ yi, ci ñor coordination bi, ci yor bépp coordination dañ ci jaar ngi ànd ak seen communication Majmahun Nurayni. Ñu fas yéene leen indil liggéey bi, fas yéene leen wan li nga xam ne mooy Majmahun Nurayni Touba, seen bànqaas yi di féete ak ni ñu ko liggéeyee ak ni ñu programmé, ci njiital Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane, waaye ci njiital képp koo xam ne yor nga responsable ci biir liggéey bi, ñu dénk la ko. Den taalal suñu micro groupe Khelcom communication ngir nga wax ñu fi nga xam ne moom nga toll ak ni nga organisé ak ni nga programmé. Mbokk yi, ngeen gis noonu liggéey bi, wax dëgg Yàlla di liggéey boo xam ne kenn mënu koo tënk ci dayoo, ci am solo gi mu am solo, waaye ci nit ñi ni ñu ko wuyusee. Waaye ban dalee communiqué ak léegi, day mel ne àdduna bépp ñëw nañ ci liggéey bii, ndax bëgg gin am ak yëg ak njëriñ gin sàkku xam ne fii lañ ko mën a amee di Xelcom. Kon daal ngeen gis ne incha Allah dañ leen tàllal suñu micro jëwriñ yi yor programme yooyu, ñu wax ñu fu mu toll, ñu wax ñu seen programme, ñu wax ñu li nga xam ne mooy organisation mbàccum Xelcom édition 2021. Incha Allah ngeen topp ñu kon ci kanam tuuti rek, bu defee ñu jàll ak yéen ci jëwrin par jëwrin, daara par daara, wan leen li fay xew ci Daaru Salaam. Naka noonu lañ amee suñu correspondant yu nekk ca Touba Daaru Salaam Murid, ñu ànd ak ñoom, jëwrin Sëñ Saliou Kébé, ñoom Sëñ Massamba Lo, dañ ci ànd ak ñoom. Naka noonu yi dañ amee suñu correspondant fii ci Jës bu daara ji bees yi nga xam ne mi ngi ci Xelcom. Naka noonu it lañ amee suñu correspondant Serigne Touba Mbaye ca Lagan, den ànd ak ñoom it, ñoom ñëpp ci bànqaasu groupe Khelcom communication, tënku ci Majmahun Nurayni bi. Dañ leen wan lépp loo xam ne am na fii ci Xelcom, ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication ci kanam tuuti. Jërë ngeen.
Wa ashaabihi baaxin.
يصلي على المختار. وذا
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi suivi seen groupe Khelcom communication fii ci Xelcom Daaru Salaam. Ñi leen di ziare baax, di leen ñaanal jàmm. Noo ngeen déggee kàddu yi rek, boobu ba léegi ñëw toppal leen liggéey bi, ngeen ànd ak seen site groupe Khelcom communication, waaye ngeen ànd ak FMNT di Majmahun Nurayni Touba ci njiital Serigne Souhaïbou Ndoye. Tey jii nag ñu ngi fii ci Xelcom Daaru Salaam, war a jëm léegi incha Allah ci Touba Daaru Salaam Maodo, waaye war a ñëwaat fii nga xam ne mooy Jës bu. Kon tey jii ñu ngi jàkkaaroog Serigne Baye Sidi Souare mi nga xam ne mooy organisation bépp liggéey boo xam ne Majmahun Nurayni Touba moo ko jiite, moom Baye Sidi mi. Ñu jàkkaarloog moom incha Allah, mu fas ñoo tënkal rek liggéey bi ginnaaw bi ngeen wootee liggéey bi, woo nit ñi, départ yi, ban accès programme fi mu toll, Baye Sidi Souare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa sëñ Cheikh Touba, ñu ngi lay sant di la gërëm, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ci groupe Khelcom communication. Waaye di ñaanal suñu jàmbaar sëñ Saliou Mbacke, Yàlla dolli koy leer fa mu nekk. Di ñaanal sëñ Cheikh Saliou mi ñu doon liggéeyloo itam, Yàlla bàyyi ko fi, gën koo defal xéwal ba liggéey bi mu ñuy liggéeyloo ñu gën koo man ci barke Serigne Saliou. Di sant yi Serigne Souhaïbou Ndoye mi ñu booleel mu nekk Touba, di suñ kilifa, di suñ jëwriñ ci yëf yi, di ko ñaanali xéwal moom it lu bari lool ak ñi mu àndal ñëpp ci barke Serigne Saliou. Li ngay laaj ci liggéey bi nag, ba mu tàmbalee ba léegi ñu ngi ci woote bi. Yàlla dogal na yéen ñi nga xam ne yéen a yor communication bi, jàpp ngeen ci ba yëf yi dox na dox goo xamante bi wax dëgg Yàlla, ñun biñ egsee ci tool yi démb lañ ñu wax ne ñu maanaam mbàcc ma, man dañ maa teel a yiwi, man miy jëwriñ ji sax ni ma da ngay teel a dem ndax day mel ni mën nañoo liggéey, mën nañoo roñ. Démb lañ ma ko wax, waaye bi ma ñëwee itam comme guddi na, ñu topp loolu ba mu egsi fii. Yëf yi nag yéen a ci jàpp ba Yàlla dogal loolu lépp réussir. Léegi nit ñi wuy si nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Liggéey bi fi mu nekk, fi mu toll nii rek, ci diggante démb ak tey bàcc nañ juróomi tool yi. Maanaam mën naa laa wax ni la maanaam juróomi tool yi fi mu nekk nii ci waxtu wi may wax ak yow, moom la ci des ci njëri tuuti la, juróom-benneelu tool bi moo des mbàcc ak jëri.
Fa laa jóge nii fi may wax ak yow, maanaam nga xam ne lim des bëriwul, waaye balaa foofu nit ñi jàpp nañ ci jàpp goo xamante ni bii doxal nañ ko, liggéey ko na nga xamante bi noonu lañ ko bëggee woon ba Yàlla dogal mu egsi fii. Léegi nag fi liggéey bi toll nii daal mooy fi nga xamante ni bii ñu ngi roñ gerte. Ñu ngi fii fi may wax ak nit ñi, lu mat 15 oto mu ngi ci biir tool yi di gerte, di génne gerte ak ngooñ. Maanaam fi may wax ak yow daal, juróomi tool yi moom mën naa la ne bàcc ak jëri moom yegg na ci juróom benneelu tool bi moo des bàcc ak jëri. Ñu ngi informer nit ñi ngir ñu dem fa, waaye daal lépp daal fi ne mu ngi ñëw, sëñ Cheikh Touba.
Baye Sidi, ñaata bis ngeen programme woon liggéey bi ak liggéey fi mu leen toll nii nii?
Waa liggéey bi nag, budget bi moom wax dëgg Yàlla.
Ñaata bis yi ngeen programme woon moo ngeen fi am ak tey?
Waa bis yi fi programme woon nag moom day mel ni jàpp nañ ni, ndax fi ne nii xel moom dal na jamono ji may wax ak yow, ndax xam naa ni moom bu ñu amee li ñu gënal daal, damay jàpp ni bu dee nun ñii waa Touba daal, damay jàpp ni moom nëgëni suba balañ cee àgg dina àgg moom. Xam nga mënumaa wax ne nii la, waaye nag ginnaaw oto yaa ngi ci biir di génn gerte ak ngooñ, manaan la am mbàcc des na akum njëri te bëgg laa wax waxtu woo xamante ni bii dana ko mën a àgg, xam naa dana mën a kii, waaye jàpp naa ni su fekkee nun képp la, nga xam ne nun képp la moom, bu subaa jàpp naa ni moom dana war a mën a wëlbatiku dem bu dee lin yor nun.
Nan ngeen programme tool yi, organisation dal yi ak ñi nga xam ne ñoo dal ci biir daara yi? Organisation nuñ taxawee, nuñ dalee?
Waaw, ni ñu dalee mooy dafay mel ni gis naa ne juróomi tool yi, tool bee ma lay wax nga xam ne dafa sori moom, day mel ni gisaguma fa dal, ndax man mii di wax si yow wër naa ko lu yàgg door koo gis. Waaye juróomi tool yi moom day mel ni dal yi mat na, maanaam ñëpp dañ koo dal. Benn tool daal laa ci gis daluñu ko, waaye noonu lañ ko organisé woon itam, ndax dañoo waxoon ni ñi nga xam ne ñoo ne ci ngooñ mi, nii may wax ak ñoom xam ne ñoo ne ci ngooñ mi, nga xamante ni bi oto yi saturé dañuy dox, ñooñu dañoo waxoon ñu jige. Noonu it lañ ko defee, ñoom ñëpp dañoo jige, nga xam ne ñu jëm si nii dañoo jige ngir ñu mën a jekku liggéey bi, ñeneen ci des dal ci seen kaw. Loolu it dimbale nañu ba fi mu nekk nii niñ ko doon liggéey, day mel ni ñi nekkoon ci dal yi ñoo ñu doon informé ni fii la toll, fii la toll, fii la toll, ba mu des tool boobu rek ci lañ am jafe-jafe. Waaye ci des yëpp moom ñi ci nekkoon wax nañ ni nga xam ne noonu lañ ko noonu la doxee, ba tax na amuñ ci benn jafe-jafe, noonu lañ ko organisé.
Waaw Baye Sidi, laaj bu mujj bi rek muy ba sàmmonte ngeen ak ndigal yi nga xam moo fi amee. Mu ne ku ne xam ne ne ngooñ mi moom day mel ne tax ko mandi am ndox lool. Gerte gi ndax sàmmonte ngeen ak mbooloo yi nit ñi noonu bàccee ak ni ñuy rojo ngooñ mi ba gerte gi da des si àll bi?
Waaw, loolu man mii di wax ak yow maa ngi nii di wax ak yow nii, waaye day mel ni fu yëf yi toll itam day mel ni gis nañ ko, ndax gerte gi bi nga xamante bi jóg nañ li nga xam ne mooy mën a am itam, daanaka am na ñu doon wax ni nangam nangam, waaye fi ne nii gerte gi sàmmonte nañ ak moom, ndax xam nañ ni gerte gi matut. Am na tool yoo xamante ni bii bi ma lay wax nii bañ ca demee gerte gu ñor fi ne gerte ga dafa ngooñ mi dafa bulo, nga xam ne da lay wóor ni gerte gi, waaye teewul ña ngi koy jéem a jëri, ña nga santaane ñun suñu yoon néew ci, il faut ñu jëri ko, lu ca ma nekk itam ñu bàyyi ko ca. Loolu bàcc nañ ko nii, waaye gerte ga daanaka du lu kii, waaye ña ngi koy jëri, amuñu sañ-sañu roñ ko yóbbu. Kon ñu ngi sàmmoon teg loolu yii itam, xamal nañ leen ni gerte gi matul ba da ngeen koo war a mën a def ndànk. Loolu ñu ngi doon wax ne waaye gerte gi mu ne su koo ñàkk a yanu, waaye niñ ko yanoo itam teg nañ ko ci noo xamante ni bi wax nañ leen ni leen waaw am nos gerte gi matul, bu leen yéeg ci kawam, bu leen def nanga, taxaw leen ci suuf, tonni ci li ngeen di tonni, yanu ko yóbbu, bu leen bës, bu leen def leneen. Loolu it loolu wax nañ leen loolu. Bu dee li nga xamante ni moo ci tegu, nga xam ne ñu ngi koy xool gerte gi itam, ñu ngi koy xool, ndax fi ne ñun ñu ngi ci topp yor ay saako di ko séddale nit ñi, waaye di xool ni ñuy liggéeyee. Waaw, loolu itam yooyu daal liñ ci xam lépp te muy defar gerte gi daal ñu ngi koy sàmmonte, wax nañ leen ko. Xool nañ gerte gi ak ngooñ mi, tàggaloo nañ, ñu ngi leen di wax ni itam ñuy yanu gerte gi bu baax di ko yóbbu, bañ koo bisim bisimee, di ngooñ mi itam ñu teg ko ci yoon ba mu tuuru. Noonu daal lay mel ni mooy sàmmonte yi nga xam ne wala te loolu moom wax nañ ko nit ñi ba ñu ngi koy def. Waaw, yéen it sant nañ leen bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax fu yëf yi egg yéen a leen ko fa yeggale. Kon nag ñu ngeen di ñaanali xiiwal, ngeen am xiiwal yu baree bari ba li ngeen ci bëgg ngeen def ko ci barke Serigne Saliou, parce que lépp yéen a ko def nag ba yëf yi mën a taxawee nii ba amuñu jafe-jafe communication ak ñi ci jàpp ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki jullit yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki Majmahun Nurayni, ñu ànd ak seen groupe Khelcom communication, noonu leen ko waxee ci bànqaas yi nga xam ñu ngi ko doon amal fii ci liggéey bi nga xam ne mooy mbàccum Khelcom édition 2021. Tey jii ñu jàkkaarloo ko jëwriñ Serigne Djily Seck mi nga xam ne mooy njiital Daaru Tanzil, di daara Daaru Tanzil, seen taxawaay ci biir Daaru Salaam ci biir liggéey bi, waaye moom it moo xam ne ci commission oto yi la bokk. Ku ne commission oto yi nag di doon bànqaas bu am solo, ndax ku ne gis na ne ren liñ am ci mbooloo faw xara njortu. Ren jii li ñu programmé ci oto.
Mën naa ne sax kenn mënu koo tënk, waaye moom it mu xaw ko jëm ñu ko tënkal rek. Sëñ Jili, ginnaaw sab nuyoo, ana ban ba seen liggéey ci wàllum commission bi lay njiitu, ana yan démarche ngeen def? Ndax am ngeen ay oto yi doy? Ndax oto yi dugg ci tool yi doy na? Ndax programme nit ñëpp ñëw nañ ci biir tool yi? Ginnaaw sab nuyoo, sëñ Jili.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci Mawlana Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñaanal Sëriñ Tuubaa Sayxu Saalih Mbàkke Xaadima Rasul, suñu Borom tabaraka wa taala dolli ñu ko fayal, yokki leeram ak i maqaamam, yokki darajaam, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Yàlla jëwriñam ji di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, suñu Borom yàggal ko fi te wér la ay cëram, mottali yéeneem ci liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadima Rasul bi te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mbooloo mi rakkam, waaye di am mbégte bu baax ci teewaay gi ñu teewaat ci béréb bu màgg bu sell bi nga xam ne ni mooy pàkkub Xelkom, di pàkkub Serigne Touba Xaadimu Rasul bu muy liggéeyloo jaam ñi ngir jariñ leen. Tey jii nag, ni ko sëñ Cheikh Touba Faye waxee, ñu ànd ak seen groupe Xelkom communication fii ci Xelkom Daaru Salaam. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax ci commission yi nga xam ne nii tegoon nañ ko ci suñu loxo, ñu ci njiital Baye Samba Diaw, muy wàllu oto yi. Ñi ngi ciy santaat Yàlla bu baax ci woote gi ñu woote woon mbooleem ñi nga xamante ne nii yor nañ ay oto, yori daamar yu mën a indi nit ñi, waaye yori daamar yu mën a dugg ci biir suuf si, mën a roñ gerte ge ngooñ mi. Am nañ ci lu kawe suñ njortu. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax ci appel bi ñu defoon, woo mbokki taalibe yi ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen ay oto, ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Xam nañ ne wax dëgg Yàlla xam nañ woote bi, xam nañ liggéey bi, xam nañ li leen tax a jóg, muy lenn rek la, muy sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax wuyu nañ ñu. Oto yi ñu indil, wax dëgg Yàlla, ci ay benn ci ay oto yoo xam ne ni dana mën a indi nit ñi, delloo leen. Wax dëgg Yàlla bari na lool ci xeeti oto yoo xamante ni mënee su koo takk. Kon nag ñu ngi ci santaat Yàlla baax ba oto yi fi mu ne dugg nañ, tàmbalee roñ gerte gi, tàmbalee roñ ngooñ mi. Yéen a ko gis nii ci suñ ginnaaw, gis ko nii ci suñ kanam, ñuy wàcce gerte di wàcce ngooñ. Kon oto yi liñ ci soxla woon, wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe suñ njort. Kon ñu ngi ci santaat Yàlla bu baax ci njiital Baye Samba Diaw ak mboolem ñi ñu àndaloon commission oto yi doon ko dox, doon def appel. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci ñi ñu woowoon ñëpp ak ñi nga xamante ni nii xëy na woowuñ leen sax ci aw tur, waaye nag woo nañ leen ci ama, muy mbooleem koo xam ne nii rek mi jaamu Yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa ñor na la, te nga am daamar ju mën a indi, joo mën a indi Xelkom, nga indi ko. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci turu Sëriñ Son bu Ndoy Ridwaan mi nga xam ne nii moo jiite ñun ñi féete Touba ak li ko wër, wala dara fii Daaru Salaam ak Daaru ak Jës bu Xulóob ak fële ca Lagan. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci taxawaay boobu. Waaye nag ak Daaru Salaam Maodo bi nga xam ne ni am nañ ñoo xam ne nii yebal nañ leen fa ñu dem, ñoom tamit am ay matuwaay yu ñu àndal ci ay waruwaay ak i oto ak nit ñi fa teew ñëpp. Ñu ngi sant bu baax a baax waa CKC ci turu Cheikh Touba Faye mi nga xam ne nii moom lañ teewal fii ci jotaay bi. Ñi ngi sant Yàlla baax mbooloo mi nga xam ne nii wuy si nañ ñu ci liggéey Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne nii moom la fi Sëriñ Saliou Mbacké bàyyi, te bëggoon jaam ñi rek di ci jariñu, ngir saa su nekk ñu mën cee gis seen bopp, ngir ñaqal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Murid yi yëg-yëg biñ ci am ak taxawaay biñ ci yéene, Yàlla nañu Yàlla may kattan ak tawfeex ñu ko mën a mottale. Waaye oto yi daal, Sëriñ Cheikh Touba Faye, sant nañ ci bu baax, ndax wuy si nañ ñu ci wuy si wu kawe suñ njortu. Kon dañ lay delloo kàddu gi rek, incha Allahu rabbi.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, noo ngeen gisee kooku mooy Serigne Djily Seck. Daanaka liñ ko bëggoon laaj sax day mel ne tënk na lépp, ndax oto yi moom ku ne gis na ne mbooloo mi ñëw nañ, te li ñuy ñëw yëpp ay oto moo lay indi, te ku ne gis na it fee départ bi kër Serigne Saliou ak départ yi ci biir dëkk yëpp mel ne tey nañ leen a organisé. Kon mel ne na yéen seen organisation boobu moom ñun teg nañ ci bët, ndax jaar nañ fa. Bu ñëwee fii it gis nañ ne nit ñi roñ sax lii si dañoo bett, muy roñ bii ñu gis fii. Day mel ne ñu jàppoon nañ ne commencé guñ roñ ko, te kon day mel ne oto ami oto moo tax mu demee nii. Kon day mel ne ak cant ak ngërëm ñeel na leen yéen commission oto yi, waaye rawatina sëñ Djily Seck mi nga xam ne mooy njiital Daaru Tanzil. Xam naa incha Allah du ñàkk dañ ko fekk ca daaraam ji Daaru Tanzil.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.